Ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi, di gërëm ñi fi teew ñëpp ci woote bi ñu woote ñu wuy si. Li ñu woote aussi du dara lu dul dañu nekk ci réew moo xam ne dañu ci am ay responsabilité, parce que sunu boroom moom moo wax ci Alquran ni na am ci yéen kuréel goo xam ne dañuy woote jëmale ci lu baax, di digal nit ñi li nga xam ne jariñ na, di leen di wattandikoo li nga xam ne day yàq. Sunu boroom mu ne ñooñu de mooy ñi nga xam ne di am nañu ak texe. Ma yaakaar ni ñun Forum citoyen pour l'émergence ak ADVET mi nga xam ne moom la ñu àndal tey ci woote bi, mbokk yi ñu wuy si waa Asxaabul Kahfi ak ñu mel ni ñoom, suñu responsabilité mooy li yonent bi daan def te Alquran wax ko: qum fa anzir, jógal nga taxaw nga yeete, jógal nga taxaw nga artu. Ñu gis ni dañu jëm ci ay élection. Élection nag ci démocratie mooy waxtu woo xam ne dañuy yeesal suñu kóolute ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi, wala ñu ne wóolootuñ leen, ñu jël kóolute googu jox ko keneen. Élection bu amee ci démocratie dafay laaj également ñu sukkandiku ci valeur yi nga xam ne ñoom ñooy valeuru réew mi ngir ñu dem ci jàmm, génn ci jàmm. Or li nga xam ne moom la ñu seetlu moom mooy ci fan yi weesu dañu gis ci réseaux sociaux yi mu am ay nit ju jóg di jëfandikoo tariqa yi di ko jëmale ci wàllu politique, mais particulièrement di ci jéem a tamtamal ay vote yoo xam ne bu fekkee noonu lay amee dafay nekk vote confrérique. Confrérie sangam votel candidat sangam, confrérie sangam na votel candidat sangam, confrérie sangam bu voteelul candidat sangam dana yàqule, confrérie sangam bu voteelee candidat sangam dana am ndam. Ñu yaakaar ni un pays kenn du ko tabaxee par l'exclusion, kenn du ko tabaxee par la destruction des socles, par le fait de casser les ressorts yi nga xam ne ñoom ñooy amortir choc yi ci réew mi. Sénégal tariqa yi dañu bokk ci socle yi ko téye, dañu bokk ci ressort yi nga xam ne ñoom ñooy amortir choc yi bu dee daanu ci suñu réew. Sénégal tariqa yi nekkul loo xam ne dañ koy def li Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh daan wax, nekkul loo xam ne dañ koy def ay cravache di ko dóorante ci suñu biir. Maa ngi wax ni le Forum citoyen pour l'émergence se réclame de l'héritage de Cheikh El Khadim, Cheikh Ahmed Bamba radiallahu taala anhu. Le Forum citoyen se réclame de l'héritage de Cheikh El Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu. Ñaari héritage yooyu ñun ñoo ko moom. Ñaari héritage yooyu le la nufarriqu bayna ahadin minhum, du ñu def benn ràññatli ci diggante héritage bi jóge Touba ak héritage bi jóge Tivaouane. Ma ni bu ñu seetloo li xew, suñu kilifa yi wane woon nañ yoon. Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daje nañu ngir tabax lu mel nii, ngir dëgëral socle bi, ngir dëgëral ressort yi. Bërki Dembo Njaay, su ma turandoo ju baax ja, Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ak nitu yàlla bu ni woon tekk ni tëy ci jekkam ak ci feesam di Serigne Sidi Muxtaar Mbacké, ànd nañu wane un modèle d'unité, un modèle de fraternité dans un Sénégal boo xam ne devise am mooy un peuple, un but, une foi. Nous n'acceptons pas, duñu ko seetaan, en tout cas dinañ ci def li ñu mën, dinañ ci wax li ñu mën, que ñooñu bàyyi ci suñu loxo ndono loolu le mu am ay waane yuy ñëw yàq ko, jël tarixa yi di ko xeexe ci seen biir pour créer un vote contre ou un vote pour. Loolu moom moo taxoon ñu woote ngir ñu wax nit ñi ku nekk am nga mbër. Serigne Cheikh wax na ni ku nekk am nga foo féete, ku nekk am nga foo féete, wante parparloo baaxul. Ku nekk am nga foo féete, wante parparloo baaxul. Ku nekk bu bés cëg ba jógee, jëlal sa carte nga dem voter ji dans la paix, nga ñibbisi dans la paix, ñu bokkat Sénégal dans la paix.
Loolu moom moo doon woote bi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci suñu réew. Loolu moo doon woote bi. Ñu ngi leen di gërëm. Nous